Mooy gaaw a daanu, di yéex a taxawal, taxawal te du dëgër, taxawal mu dëgër te ngay gaaw a bàyyindi ko moo ci gën. Benn kaas ngay naan, ñaari kaas, 3 fan mu nekk ci yow. Den ko garanti ci amul effet secondaire.
Ayca, tey nag sëñ bi laa seet si, xam naa ne moom gars yi xàmmee nañ ko. Waaw, sëñ Maam Asi Mbaye, mu baax nag trop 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 trop. Sëñ bi, nuyu nañ la.
Alhamdulilah Mbaye, ñu ngi lay fay. Di fay mboolem internet yi lay suivre yëpp.
Ah, ñu daan la gis sa image TFM. TFM religion. Nan nga fi duggee woon? Gisatuñ la, nan nga fa duggee woon?
Waaw, xanaa ñu nekkoon, ñu woowoon nu sentir nu ci RFM. Ñu daan fa liggéey.
Kan moo la woowoon, Youssou wala kan?
Man RFM, Alassane Samba Diop.
Moo la woowoon.
Moo ma fa indi woon. Bon, avant loolu Abou Bilal lan fa doon def. Abou Bilal. Man maa ko doon tekki.
Waaw, yaa doon tekki affaire yi, waaw.
Waaw, léegi nag après par koor ñu doon ñëw di fa nekk. Léegi nag bi koor jeexee, ñu sentir ñu ci religion. Ñu woonu. Ñu dem
Mao Cissé moo la fa woon wala?
Waaw.
Mao Cissé.
Mao Cissé moo ko yoroon. Mais boobu à l'époque Boubacar Diallo moo ma laajoon. Ma ne ko Al Azkar jeex na, ci la ma waxee nag religion. Ma dem, Mao Cissé woo ma. Jour boobu dama dem ci bis bi lanu enregistré, def yëpp, wax dëgg Yàlla. Ñu nekk fa nag di fa def tam tuus bu am solo, muy Al Azkar, ñëpp bëgg ko. Gannaaw loolu sax ci laa génne Xam sa Tabia. Daanaka loolu moo jaay TFM religion. Parce que TFM religion am na lu yàgg, mais Xam sa Tabia moom bi mu amee, vraiment nit yi dañ ko ràññee. Et puis doon ko topp bu baax nag. Te loolu ñoom leer na leen ci téléphone bi.
Dañ laa woo rek, waxoo contrat bi ni muy doxee, waxoo ne dinañ ma fay, waxoo lan moo tax ñu jékki-jékki rek dem te signé woo contrat, defoo dara?
Waa, xam nga ñun su man bokk sama concept daf ci bokk. Lépp lu jëm ci diine, duma ci fayeeku.
Ah, mais loolu moo tax nag nga bàyyi lan moo tax nga bàyyi, gisatuñu?
Waaw, maa ngi ñëw. Dañu jàngal diine. Ñu jàpp ni lépp luy jariñ jullit ñi, moom li ci ëpp solo mooy ñu def ko ci xol bu leer, xol bu sell. Donc c'est vrai que nag ñoom dañu exploité, parce que dañu téye télévision bu toll noonu, utiliser ay jaami Yàlla yoo xam ni ñun, yow xam nga ni man soxlawuma loolu. Man soxlawuma payoor.
Ah, mais lan moo tax nga nangu ñu utiliser la ci magum jëm, kilifa bu toll ne yow, ñu utiliser la ba pare ba bàyyi la ne kii la?
Yàlla def na loolu. Mbay, déglu li may wax. Ma ni xam nga ñun, man bi may ñëw foofu, ñu sentir ma, woo ma, dama ñëw di jaamu Yàlla ci li ñuy def, muy xam-xam di loo xam ni yëg nañ ni jullit ñëpp dañu ko soxla, ñu di ko def. Waaye nag ànd ak loolu lépp, ñun du payoor, parce que ñoom mënuñu nu fay. Man Youssou Ndour mënuma fay, ku dul moom mënuma fay, parce que Yàlla mi ngi may defal sutura, alhamdulillah. Waaye itam liñ leen doon apporter, ñoom xam nañu ko. Waaw, kon nag 6 ans def naa ko ci ñoom.
Ñaata at nga fa liggéey? 6 ans kenn fayu la dara?
Way Diggante RFM ba Futurs Médias.
Musuñu laa fay dara?
Musuma lekk seen 15 Futurs Médias, pour mu leer. Ah, donc te man maa doon dawal sama oto, def ci essence, ñëw def émission, dem ñibbi. Donc kon amuñu dara loo xam ne nag dinañ leen ko rapproché, parce que man jàppuma ni kenn ci ñoom ñee naa la, jàppuma itam ni kenn ci ñoom mën na ma fay. Ki am sama fay mooy Yàlla subhaanahu wa taala, te mi ngi ma koy jox, wax dëgg Yàlla, mu yiw gi may sàkku ci li may def, waaye itam di am loo xam ni maa ngi koy suturloo, wax dëgg Yàlla.
Ñu jékki-jékki bi ngay dem, nooy demee? Da ngay woo Mao Cissé ne ko bàyyi naa, wala da ngaa woo kii, wala da ngaa woo keneen, beneen directeur ne ko bàyyi naa?
Waaw, man mës naa sax wax Mao Cissé ni ko bàyyi naa, fekk boobu am na lu ma xawoon déranger. Ma ne ko bàyyi naa, waaye keroog dafa ree ba tëdd ci Ni ma musuma gis kuy wax fii bàyyi naa.
Lan moo la dérangé?
Mais fekk boobu ñun, comme ni ma la ko waxee, su ma ñëwee man di def dara, dama koy def avec cœur ouvert. Sentuwuma ci dërëm, sentuwuma ci ñaar dërëm, parce que li ma jàpp mooy sama pay man Yàlla moo ko amee.
Yàlla moo ko amee. Donc ma nekk fa nag. Diiraa loolu li man émission bi ma doon def, li muy dugal ci téléphone kenn xamul nu mu toll. Kenn xamu ko. Te ñoom xam nañ ko. Donc ñu nekk fa pendant des années. Di leen ba ci IGFM. Man maa doon ku nekk RFM, di nekk ci TFM religion. En même temps di nekk IGFM. Di gërëm bu baax nag Daouda. Daouda nga xam ne Daouda miin. Di ku baax, di ku yaatu. Vraiment moom moo taxoon ma ñëw IGFM. Wax dëgg Yàlla, di nit koo xam ni ku am respect ci doomu aadama la. Maa ngi koy gërëm bu baax, di ko ziar. Waaw.
Boubs, ñu jékki-jékki gis la E-Media.
Waaw.
Boubs moo la woo wala da ngeen contacter? Parce que
Waaw, man ñoom ñoo ma woo. Alsaan moo ma woo.
Parce que da nga bàyyi woon. Da nga bàyyi woon.
Non, TFM religion. Ñoo téye nit ñi di leen utiliser ba mu neex leen. Ñu tëj ko. Def seeni pexe ba tëj ko. Te loolu, Youssou Ndour na xam ni ameel na ay gor ak yoo xam ni même suñ ko ko laajul, loolu du nekk luy nul. Xam nga léeg-léeg nga gis nit di dox ba yàgg, ne ci situation yu munul wax, fekk am na lu ko waral. Parce que tey même bu fekkee nit ki moo ñëw ci yow, xam nga moom mës naa ko dégg sax mu way way boo xam naan nga di ma liggéeyloo ba xëy ni ma dàq naa la. Ndax lan? Aw ma këyit yawar.
Kon da koo fàtte, maanaam li mu woy da koo fàtte.
Da ko fàtte. Loolu laa jàpp. Mais nag bon, ñun ku mel ni man soxla du ku nekk à ta besoin ci loolu. Mais am na ñu bari ñoo xam ni daan nañ fa ñëw ci difficulté yoo xam ni ma xam ko. Am na ñoo xam maa leen daan yóbbaale. Am ñoom bu ñuy ñibbit dama leen di yóbbaale ci sama oto. Donc loolu ñoom bu fekkee tam yëgunu ko wala jàppunu ko, loolu lu garaaw la. Parce que Yonent bi sallallahu alayhi
Non, est-ce que Youssou mi ngi koy yëg?
Mais Youssou
Ah, parce que y a des gens yoo xamante ne dañoo bëgg turu TFM rek dem, xam nga, ñu utiliser leen mu neex leen ba ñu dàq ñu ba utiliser leen ba mu am ay bàyyi leen ñu dem. Est-ce que bëgg.
Waaw, mais xam nga loolu dafa mel ni ku ñëw sama kër gi naan ma nit ñëw na fi yendu fi añul, naan ndax man yëg naa ko. Sëñ bi, loolu wax ju yàqu la. Wax ju yàqu la, parce que tey ku yor structure bu toll ni groupe Futurs Médias, yow mu leer la, yow mbay nga newoon fa, nga xam ne ña fa am këyit, ñi fa amul këyit ku ëpp junni yoon, te ña nga fa, nga xam ni amuñu pexey dem. Amuñu pexey dem.
Man damaa fekku.
Yow da ngaa fekku dem.
Damaa fépp dem.
Waaye ñun dañ noo woo ñu dem. Dégg nga, dafa nekk i xoolal E-Média, muy groupe bu dynamique, groupe boo xam ne ñi ko yor ay nit yu charge yu responsable lan. Gis nga, man bi ma fa ñëwee ñu wax ma, ma wax leen sax du ma fayee. Wallahi kilifa dani ma fii ku fii liggéey dañ koy fay. Xam nga loolu mooy nit ku am, nit ku respecté nit. Nit ku am Wallahi.
E-Média. Loolu lañ la wax, da nga ni fayeeku.
Way Man bi may wax ni ci diine du ma ci fayee, même Aline Ndiaye dina ma neex. Aline Ndiaye boobu. Bi may tourné Abou Bilal. Abou Bilal. Bi ma ñëwee ni ko man diine du ma ci fayeeku, dani ma man nag li nga ciy tourné yépp dama la koy fay. Te noonu la ko defee.
Léegi Boubs moo la kontaan, moo la woo wala?
Man Alsaan moo ma woo.
Ah, Alsaan.
Waaye bi ma ñëwee tam, Boubacar Diallo man damay wax ni ku ko gën ci réew mi gisuma ko. Ci xol, ci jikko, ci mbaax, ci oyof, ci nangul nit, ci nangoo jox nit cëram. Loolu man gisuma ko. Donc mais nag réew mi daf fi am ñoo xam ni ci seen doole dañ ciy foowe ay nit, dañ ciy utiliser ay nit, dañ ciy def lu leen neex. Te nag malheureusement du mujj fenn. Waaye nag Yàlla moom mi ngi fi des.
Ah, gis nañ la, mais bi nga demee gis nañ la après nga dem émission bi nga xam ne ngoonal la, maanaam da ngeen jubóo wala da ngay waaj a dem, émission bi lu ko indi?
Non, ñoom ñoo ma woo. Man dama toog même Tivaouane la ma fekk. Ñoo ma woo ni ma dañu bëgg nga ñëw. Ngoon na gàntu woon naa sax, parce que maa aussi sax moo ma woo. Waxoon naa ko ni ko sax man nii nii moom maa ngi Tivaouane, aw ma jot. Mais après bi mu coupé, soxna si ni ma mais tee nga dem rek, comme ñi sentir nañ la ci nga ñëw tamit jariñ askan wi, mën nga dem. Loolu moo tax ma taal sama oto ni leen bu ngeen ma mënee xaar, parce que ñi ngi waxoon dañuy tourner 6 heures, man 8 heures laa fa yegg si. Ñu tourner ko, après mu jeex.
Est-ce que sentir nañ dinañ la dañ la bëgg a woowaat, xëccaat la wala?
Kan moo may xëcc?
Gars yi.
Gaayam?
Waa TFM.
Non, man soxlawuma leen. Suñ ma woon sax du ma dem. Déedéet, man du ma façon boobu, sëñ bi. Déedéet. Man soxlawuma leen. Waaw, parce que la ma fa woon def, def naa ko fa.
Jóge naa fa, maa ngi E-Média. Maa ngi ci rajo bi di def émission bu mag bu ñuy wax.
Est-ce que ñoom fekkoo fa ay Oustaz Modou Fall, ay Oustaz Pape Hann, ñu gën a kii, ñu yenu bër bi, moo tax ñu tuutal la? Est-ce que du loolu?
Waaw, mais xam nga ñun
Parce que ñooñu tamit dañuy daw alir bi ñuy daw, yow est-ce que attan nga loolu?
Xam nga ñun doxuñu ci ay buzz ak yooyu. Man
Mooy gaaw a daanu, di yéex a taxawal, taxawal te du dëgër, taxawal mu dëgër te ngay gaaw a bàyyindi ko moo ci gën. Benn kaas ngay naan, ñaari kaas, 3 fan mu nekk ci yow. Den ko garanti ci amul effet secondaire, garanti ko ci boo ko jëndee.